Xaritu internet yi ñuy nekk di ñu suivre ci différentes plateformes digitales yi fi nekk, ki ngeen jàkkaar loolu nag, xam ngeen ko, dootu leen ko présenté, Padros Mbaye Khadim. Ñu ngi lay nuyu grand, xanaa am mbégte bu baax fekk la ci inauguration Chez Ketchup. Xam naa ni téye la jàppoon wala nga nekkoon ci rajo bi moo tax nga xaw a tardé, mais ñu ngi lay nuyu di kontaan ci yow bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def ci télé bi. Padros Mbaye ci talent bi, Padros Mbaye ci charisme bi, Padros Mbaye ci mën li muy def. Donc c'est très normal bu ñu ñëw fi tey ñu dekk le micro. Padros, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Diagne Naar, di nuyu internet yi li ñuy seetaan yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo di borom site yi. Voilà, ñoom noonu la ñu ko mën a woowee, te ñoom ñëpp Yàlla dafa def samay nit lañu.
Dëgg la.
Donc ñiy jàkkaarloog man ñëpp samay xarit lañu. Donc bëgguma lim, su ma limee sax mën naa juum. Kenn ku ci nekk liggéey ba ngay def, dama lay gis, damay am fierté quoi, damay bég, dama lay gis tout le temps, may gis progression bi nga xam ne mi ngi am ci sa liggéey ak na nga koy defee. Waaye d'abord yow aussi, ah, damay am fierté ci yow. Maa ngi lay gis ci Albourakh TV, ngay liggéey liggéey bu am solo. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy que loolu challenge la pour yow. Nit booy def dara, da ngay dem fu amul dara, def fa dara ngir après ñu ni moom moo fi defoon nangam. Donc loolu fierté la ma di la gis ngay liggéey, en plus di liggéey liggéey boo xamante liggéey bu jaar yoon, Diagne Naar. Waaw, liggéey bu jaar yoon, bu ànd ak professionnalisme, ànd ak charisme, ànd ak correct aussi. Devant l'écran dama lay seetaan, damay am fierté ci yow et que xam naa ni que li may gis ñu bari ñu ngi koy gis. Donc ci loolu, pour jeexal, xam naa ni fii ak déwén dinañu gis beneen Diagne Naar ci beneen dimension, te xam naa ni incha Allah dina am lu ma ku ma ko fi mës a wax rek dal na ci sa kaw, te xam naa ni dina dal ci sa kaw. Voilà, donc yal na Yàlla dégg suñuy kàddu.
Jërëjëf Khadim, kontaan nañu ci témoignage yooyu. Yéen suñuy grand, ci yéen rek la ñuy xool. Ba relation nga am ak Boucher Ketchup, nga jógee à l'antenne ñëw directement ci inauguration bi?
Waaw, relation xarit d'abord ak relation boo xamante ni Serigne Touba moo ko def ci suñu diggante. Xam nga ñun dañu nekk ay taalibe Serigne Touba. Bu ñu dëgg la, jullit lañu, ñun ñëpp bëggante. Waaye ci biir jullit yi, Serigne Touba dafa def ci ay njabootam loo xamante ni que ku gis sa morom rek da nga koy bëgg. Sa morom ci lu mu mënti nekk, da nga ko ciy jàppale, da nga ko ciy soutenir, da nga ko ci accompagner, da nga ko ciy gunge, ndax bëgg bi nga bëgg Serigne Touba. Man Serigne Touba lañ ma tuddee. Tey li ma war mooy la Serigne Touba digle ci ay jikko ci yu bëree bëri ma di ko def. Nee na bëggal sa mbokku taalibe, bëggal sa mbokku doomu aadama, bëggal sa mbokku jullit. Tey bu ma gisee Boucher Ketchup di nekk ci benn liggéey, liggéey boobu tey am fu mu ko indi ba mu nekkaat ci beneen secteur lu jëm ci côté restauration, tey fierté la ci ñun. Donc ñu xam ni que kii vraiment liggéeykat la et que am na lu mu bëgg a def quoi. Voilà, xam nga tey bu ñu nekkee ci réseaux sociaux yi kese, ñoom par exemple en tant que influenceur nekk ci réseaux sociaux yi di wax de gauche à droite, te gis ñu benn entreprise bu ñu créé, benn, c'est-à-dire benn, gisuñu dara lu ñu créé loo xamante ne amal na njëriñ réew mi. Donc du ñu ni ñii liggéey bi ñuy liggéey am na njëriñ ci Sénégal. Par exemple ñun ci suñu domaine, bu ñu xoolee ku mel ni Boubacar Diallo, fexe na tey ba créer entreprise bu mag boo xamante ni que ña fa nekk ci ay doomu aadama ëpp nañu 600 wala 500 personnes, te ñoom ñëpp ñu ngi liggéey. Kooku kon am na lu mu contribuer ci Sénégal. Donc bu ñu gisee Boucher aussi ci domaine influenceur, tey mu fexe ba créer entreprise bu mel nii, créer fi ay jeunes yoo xamante ni que tey dinañ ñëw ut ci lu ñu jàpp, fierté la ci man. Te maa ngi dégg ci ay kàddoom mu ni bi ma ubbee entreprise bi dafa am lu ma jàngal. Li ma jàngal mooy que wóoruma def benn bi kase toog bàyyi, dama war a ubbiwaat yeneen ak yeneen ak yeneen. Pourquoi? Parce que dama gis ni que bi ma ko ubbee ñu bëri dañu daw ci si man di ma ñaan ndimbal pour ma jël leen ñu liggéey. Mu xam ni que réew mi soxla nañu ku leen jàppale ñu liggéey. Donc ci loolu, appel bi ñuy lancé pour jeexal mooy que njiitu réew bu Sénégal, président de la République bu Sénégal, muy Bassirou Diomaye Faye, dañu koy ñaan employer des jeunes nañ ci gën a gaaw. Àll bi yëpp mbeex la moo xamante ni que tey lu ñu fa def rek ndaw ñi mën nañ ci jàpp. Dina mën a tax ndaw ñi duñu génn dëkk bi, dina mën a tax ndaw ñi duñu xalaat lenn lu ñaaw pour ci seen réew, dañuy toog ci seen réew, da leen di gën a encouragé. Te ndaw ñi fi nekk, xaaj bi yëpp dëkkuñu Dakar. Ñëpp dëkkuñu Dakar. Marchand ambulant yi dëkkuñu fii, les commerçants dëkkuñu fii, ouvriers yi dëkkuñu fii, ñëpp ci àll bi la ñu jógee. Loolu da leen di dimbali ñu mën a delluwaat ci àll bi pour mën a liggéey, moo xam lu mu mënti doon. Mbay mi kese bu ñu ci concentré wu. Dégg naa ñuy wax waxi mbay meeg yooyu, bu ñu concentré wu ci mbay mi kese, c'est-à-dire secteur bu nekk war nañ caa dugg ba créer ay emplois yoo xamante ni, ba ay entreprises yoo xamante ni que région bu ñu dem dinañ ko fa fekk. Mais dafay nekk loo xamante ni kersa la. Ngay dem ci dëkk bu ñu naan Touba, ñu naan amul yenn entreprise yu mel nii, yenn société yu mel nii. Ñu dem dëkk bu mel ni Thiès, ñu ne amul yenn société yu mel nii. Donc loolu appel la boo xamante ni ñu ngi koy demander Président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, mu gën ci taxaw pour ndaw ñi mën a gaaw toog ci réew mi. Bëgg nañu quoi, danoo gisagul, bëgg nañu, danoo gisagul, nan nu dimbali ci loolu quoi.
Macha Allah, kenn du naatable expérience bi nga am ci showbiz, parce que yàgg nga fi. D'une manière générale, naka nga gisee showbiz léegi bi ak ban observation nga am ci réconciliation bi am ci Wally ak Sidi Diop? Ñu bëri na nañ loolu arrangé wul Sidi Diop, Wally arrangé, ñi ne Wally arrangé wul Sidi Diop, ñi ne day def promotion wu Sidi Diop Zénith. Donc d'une manière très ramassée, yow ban observation nga am ci juboo Wally Sidi?
En fait, lii dafa war di am à tout moment. Juboo ci art entre artistes yi dafa war di am. Comment, naka la war a am? Gis nga, showbiz yëfi jinne la aussi, yëfi lekkante la. Nanu lekkante ci suñu biir. D'accord naa, xeex beeg xuloo bi, defante lu bon, de wàqante ci suuf, parce que loolu mooy doxal seen liggéey. Wally Seck, bi Sidi Diop ñëwee ak léegi, dafa am lu bëri lu mu yokk ci liggéeyam. Barki Alxuraanul Karim.
Donc Sidi am na lu mu yokkal ci Wally.
Bien sûr, Wally Seck, Sidi dafa yokk ci moom lu bari, waaye Sidi Diop, Wally Seck moo ko créé.
Kon wa ñiy wax naan Wally day humilier Sidi, naan ko copie collé Wally nga, loolu da nga koy affirmé yow?
Mais bien sûr, c'est Wally qui a créé Sidi.
Ok.
Boo xoolee Sidi bu taxaw, yow da ngay gis ni que kii C'est Wally Seck quoi.
C'est Wally.
Et tey Wally, Sidi bu fi nekkul woon, mën nañu ni liggéeyam, c'est-à-dire dina avancer ni mu war a avancer, mais pas mu toll fi mu toll tey. Sidi dafa am lu bëri lu mu def ci Wally Seck. Wally Seck créé Sidi Diop, mu ñëw dal ci kaw. C'est Pape Diouf qui a créé Wally, d'accord? Pape Diouf moo créé Wally Seck. Wally Seck ñëw di dal ci kaw Pape Diouf, parce que Wally, Pape Diouf moo ko inspiré. Wally moo doon xool Pape Diouf naka lay def ba mel ni moom. Bi mu demee ba xaw a toll ak moom niveau, muy dal ci kawam pour mën a am li mu am. Tey Sidi Diop, bi mu nekkee koo xamante ni que mën nañu ni soppey Wally la, à l'intérieur da ngay xool, da ngay xam ni que kii bëgg na mel ni waa ji quoi. Wally bi ñu ko créé à travers ci ay coow yu fi am, détails yi, wax yi, kii dóor na fii, kii kër kër. Wally bu acceptable woon loolu, tey du ñu wax ci Sidi Diop benn mot. Du ñu wax ci Sidi Diop benn mot. Mais aussi dafa am kenn koo xamante ni Wally war na ko sant, war na ko gërëm.
Kan la?
Muy Makhtar Diop suba teel.
Ci naka?
Voilà, c'est-à-dire Matar, les gens dañu comprendre, dafa am loo xamante ni secret la boo xamante ni ñun en tant que acteur culturel sax waruñu ko gën di wax, mais dama bëgg delloo si waat xelu Sénégalais yi, vu que jàmm am na actuellement, que Matar yéenewul Wally lu bon, yéenewu ko lu ñaaw. Matar dafa tax Wally di exister, parce que artiste bi toog chaque 2 jours ñu di la tudd, coow li fan la jógee? C'est Subatel Musique, parce que kooku mi ngi tax ngay exister. Matar mi ngi tax tout le temps showbiz Wally liggéeyam di dox. Matar mi ngi tax tout le temps Wally ñu di ko titré ci réseaux sociaux yi. En 2016 dañu ne Wally Seck moo nekkoon ki ëpp li ñu titré ci sur Google, maanaam ki Google reconnaître ci année bi. La moo ko indi woon? Coowal sac bi. Parce que loolu showbiz la. Loolu c'était en 2016. Tey mën nañu ni 2022, 2023, 2024, ñaar ñi ngay dégg coowal Wally Seck, Sidi Diop. Mais c'est Matar qui a créé ça. Matar moo créé ba Wally di exister, Sidi di exister, maanaam ñoom ñaar ñi ngi dalante ci seen kaw. Mooy comme nga jël benn Padros di ko dóor ci kaw Boubs Padros, wala nga jël Padros di ko dóor ci kaw Abba, ba nga jël Padros di ko dóor ci Pape Cheikh. Affaire bi di xumb di neex.
Création boobu, waaw.
Voilà, mais bu période yi amee, maanaam Sidi Diop nekk ci événement boo xamante ni dafa jëm sur le plan international, à l'extérieur, na Wally jug, Youssou Ndour jug, Pape Diouf jug, ñun ñëpp jug dem xeex ji loolu ba ndam bi am. Bu ndam bi amaatee, parce que coow yi ngeen di dégg ni déggoo leen ko Mali, yeggul Mali, yeggul Guinée, yeggul fenn. Wally Seck dem na soirée Sidi Diop, dóor na fa bomb. Sidi Diop dugg na soirée Wally, def na, yeggul Mali. Non, non, yooyu fii la yem Sénégal. Te dafay neexal loolu, te loolu mooy tax nga exister pour mën a exercer sur le plan international.
D'accord, mais ñi wax naa yéen animateurs yi da ngeen a faillir seen mission ci Zénith bi. Laaj naa ko sama juumul Mass Yves bi ñu koy def entretien: est-ce que amoo leen ci part de responsabilité? Parce que animateur ku ko xam xam ni promotion ak promouvoir li nga xam ne moo di musique lay def. Mais yéen animateurs yi, gisu man boog personnellement gisuma ko ci télé wala ci rajo ngeen promouvoir événement bi. Gis naa ko ci commentaire yi réseaux sociaux yi, am ñu koy bind naan animateurs yi la moo tax communiqué wuñ ci, te bu doon diw moo aaye ñu communiqué ci gratuitement. Diw boobu noonu mooy Wally Ballago Seck. Donc lu tax animateurs yi, yéen ndaanaan yi fi nekk yëpp, ñi nga fi lim yëpp, gisuma kenn ku taxaw plateau mu def communication boobu noonu? Jàngat boobu laa ci am daal.
Pourtant mi ngi am.
Animateur bu mel ni DJ Padros mu ngi ciy wax tout le temps, te ba mu koy def, ba mu ciy wax, mën naa ni boobu ñoom signé guñu partenariat ak groupe E-Media, parce que sama devoir la mooy bu ma teg benn morceau Sidi Diop, ci laay profité ni je rappelle que Sidi Diop mi ngi war a dem nangam sangam kërëb kërëb le 29 juin, kërëb kërëb nangam sangam. Maa ngi ciy wax, Cheikh Sarr mi ngi ciy wax, Abba mi ngi ciy wax, Boubs mi ngi ciy wax, Pape Cheikh mi ngi ciy wax, ñoom ñëpp ñu ngi ciy wax, Abba mi ngi ciy wax. Yéen a ngi gis ni muy waxee ci beneen système la def ko Sous forme de comique, voilà.
Mais formule comédien la ko def. Comique, waaw.
Maanaam
Mais est-ce que ça passe?
Mais loolu mooy communication. Il suffit que mu tudd Zénith rek, communication la. Il suffit que mu tudd date bi rek, def na communication. Mi ngi prêter nit ñi attention que ni am na lu xew, te loolu communication la. Du da ngay ñëw taxaw, waaw, e jug leen, Sidi Diop ma ngay dem nangam sangam. Non, boo tegee morceau Sidi Diop sax, communication la. Ci période bi nga teg promouvoir morceau Sidi Diop.
Photom rek communication.
Photom sax nga teg ko.
Communication.
Communication la. Donc animateurs yi ñoom ñëpp ñu ngi def seen devoir, parce que c'est normal, Sidi Diop ñu war ko accompagner.
Mais plutôt recevoir ko ci plateau yi, je veux dire.
Non, mais xam nga Mais loolu du suñu Mais loolu du suñu devoir.
Parce que loolu site internet yi rek lañ gis mu def ko. Moom Sidi sax wax na ko.
Xam nga devoiru kan la? Sidi Diop ak labelam, ñoom ñooy am benn période bu ñuy toog ni kat suñu stratégie de communication nii lañ ko bëgg a defee, jour bii la ñu bëgg a jug commencé def tapage médiatique, wër ci télévision yi, tapage réseaux sociaux, wër ci réseaux sociaux yi. Am na benn campagne bu mu war a defee ji à l'extérieur, dem ci Europe bi pour kii. Loolu période par période la. Ñun animateurs yi, suñu période bu jotee, dañu recevoir Sidi benn par benn. Mooy comme Pape Diouf bi muy dem Zénith wala Bercy, mais comme Wally Seck bi muy dem Zénith wala Bercy, Télévision yëpp la dem.
Bercy, waaw.
Gisoon ngeen Sidi gëj na génn sax pour wax ci communication, ci wax ci yeneen ak yeneen, mais gis nañu ni def na première sortie ak site internet yi. Voilà.
D'accord. Problème am na. Cheikh Sarr moo animé ne maay bàyyi animateur yi, Aba génn na ko doo sama baay. Problème boobu ne neen yow yaa nekk ci ginnaaw. Yaa enflammé Aba ne ko génnal tontu ko, yaa war a tontu bi am loo ko ci conseil ci côté communication. Aba jël coow li. Lu tax nga romb Aba, demoo ci Kheucha, demoo ci Momo Wade, demoo ci keneen, nga jox problème bi Aba, te yow yaa créé problème bi, te ki nga ko créé sa grand la, yéen a bokk même organe, te même organe boobu ngeen bokk, ñu bëri neen daa ñëw pousse la, looloo la naqari, amatoo audience ci télé bi. Moo nangu
Non, loolu beneen question la peut-être, mais d'abord coow li, man waxuma Aba, waxuma ak Cheikh Sarr, ñoom ñaar ñëpp waxuma ci kenn. Man maa gis déglu animation Aba.
Ko nii.
Barki Serigne Touba.
Rafetal nii, mais Wala buzz bi ngay bañ.
Non, sérieusement. Dama lay wax lu garaaw, dama lay wax lu garaaw. Man maa gis Aba nekk ca plateau am di sànni xeer. Cheikh Sarr, non, Cheikh moo ko njëkk a def. Nekk ca plateau am di sànni xeer. Ma gis Aba nekk ca plateau am di sànni xeer, vu que ñoom ñaar ñoo bokk heure bi ñuy animé. Cheikh suba si la nekk, Aba suba si la nekk. Ñoom ñaar ñiy xëccoo audience boo xamee ci côté fréquence, gars yi pour ñu déglu leen, ba pare di xëccoo audience ci côté réseaux sociaux. Léegi nag ma gis kii wax lii, kii wax lii, ma jël les vidéos dugal ko.
Waaw, yaa ko njëkk a kii.
Waaw, bi ma dugalee nag, après ci la coow li bari. Bi coow li bari nag, ma nëta jàpp sama ñaambur, bàyyi leen xumbaay.
Kon yaa jaxase gars yi.
Non, jaxase ma leen, damaa.
Yaa comparé, parce que yaa jël ñaari vidéo yi teg.
Waaw, mën naa ni maa xam, mais maa xam maa ko fayaat.
Lu tax nga fay ko?
Xam nga ku ci nekk ak sa yëf.
Waaw.
Cheikh bu bëggee taal coow, mun na àngu problème am mu taal coow. Aba bu bëggee taal coow, mun na àndu problème am mu taal coow. Dama ci duggoon, coow li bari, ma génnaat ci, parce que umpale wala na bu coow li bari man la.
Ah bon?
Bien sûr. Comment?
Parce que yaay koppas animateur, coow am nga foog ni ah.
Non, defal naa su ma la nee bu coow li bari man la.
Waaw.
Mooy que mën naa ni man maa fi xam nga wax dafa garaaw.
Waaw.
Mën naa wax benn affaire léegi léegi suba jàmm indi coow.
Waaw.
Wax noonu la mel naturellement.
Waaw.
Mën naa ni mën naa wax benn affaire léegi léegi, bu subaa jàmm animateur yëpp gis seen bopp, ba yow mi nga gis sa bopp.
Waaw, defal loolu.
Mën naa ko def.
Yëngalal game bi.
Non, barki borom Tuubaa, mën naa ko def.
Mais yëngalal game bi.
Non.
Mais kaay nag, Aba Padros, ñu bëri nee nañ Aba depuis mu napp la à l'antenne à la 2S, da ngaa ragal léegi tooñ, parce que Aba daa dugg ci antenne bi, humilier la, déstabiliser la, dammate la, wàcc la ba pare ne karaj coupé si nga ragalee laal ci sa animateur.
Xam nga animateur bu mel ni Padros d'abord, animateur bu mel ni Padros, dinganteeg moom mbagg sax, d'une part sonal sa bopp la.
Lu tax?
Parce que boo xoolee lépp luy animation, animation laa la wax ni, lépp luy animation, lépp luy présentation, lépp loo xamee jëm na ci tey micro, xam nga ni amu ci sax morom fii ci Sénégal. Waxuma pour dara de.
Ah.
Billaay, barki Sëñ Tuubaa, waxuma pour dara. Nekkuma fi pour tontu Cheikh Sarr, tontu Abba, tontu keneen ak keneen. Mais dama lay wax lu leer. Non, Yàlla dafa def loolu. Barki Serigne Saliou Mbacké, ku ma ko waxulul ma waxal ko sama bopp, ku ma ko waxulul ma waxal ko sama bopp, ndax xam naa qui je suis. Te ñoom ku ci tëdd nelaw di nga xam.
Ku toog di nga xam, ku téye micro di wax di nga xam que ni lii may def dëgg la, bokk naa ko Padros, ni ngi koy defandoo, waaye moo ma ci mën foofu bokkuñu, c'est-à-dire que.
Ñoom ñëpp.
Loo xamante ni Non, amul ku ma ciy bàyyi.
sans exception, ñoom ñëpp.
Pour nga comprendre.
Lan moo tax Padros? Lan moo tax kon Cheikh ñëw fekk la sa ITV, fekk la fa.
Sa organe, waaw.
Gën la fa exister jamono jii ñu nekk? Lan, c'est quoi le problème kon? Bu fekkee yow yaa ko dàq li ngay def.
D'accord, mën naa ni E-Media nit mënu ma fa ëppale. E-Media nit mënu ma fa ëppale, maa ko créé. Man maa ko créé. Daf may neex ma bàyyi la nga doxal, neexuma du ma la bàyyi nga doxal.
Ah bon?
Waaw, bien sûr.
Donc ñuy wax naan Cheikh Sarr daa nangu sa heure, yaa ko fa xajal.
Non, Cheikh mënul nangu sama heure.
Heure bi nga
Non, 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 moom lay animé, même émission bi moom lay animé. Même concept bi, loolu ngeen di gis. Mais mënut a bokk.
Mais lan moo tax enregistré defatoo ko yow?
Non, man di ngeen ma gis ci beneen affaire.
Ah, lu tax?
Loolu dama ko dépassé man. Peut-être moom Cheikh mën na ko def.
Ah, ok.
Man damaa dépassé. C'est-à-dire xam ngeen, non, déglu ma rek, déglu ma, waxuma ko dara.
Waaye Padros waaye.
Déedéet.
Waaye Padros waaye.
Defal naa ko.
Padros li ngay déplacé nga niveau Cheikh Sarr. Waaye Padros waaye.
Waaw, wax leen ba pare.
Waaw, ñëw.
Wax leen ba pare.
Ñëw, ñëw.
Bu leen jaxase wax ji ci côté boobu. Dama ni non, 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 déglu ko.
Ah, animation bi yëngu dina waay.